الحمد لله رب العالمين، رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، فإن رسول الأفضل صلى الله عليه وسلم يقول في خطبته: أيها الناس، اسمعوا مني أبين لكم، فإني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا في موقفي هذا. أيها الناس، إن أموالكم ودماءكم عليكم حرام إلى أن تلقوا ربكم، كحرمة يومكم هذا في موقفكم هذا، في شهركم هذا، في بلدكم هذا. اللهم ألا هل بلغت؟ اللهم اشهد. أيها الناس، من كانت عنده أمانة فليؤدها إلى الذي ائتمنه عليها. أيها الناس، إن الشيطان يئس أن يعبد في أرضكم، ولكنه رضي أن يطاع فيما سوى ذلك مما تحقرون من أعمالكم. أيها الناس، إن عدة الشهور، أيها الناس، إنما النسيء زيادة في الكفر، يضل به الذين كفروا. ألا إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ثلاث متتاليات وواحد فرد. ألا هل بلغت؟ اللهم فاشهد. أيها الناس، إن العمد قود، وشبه العمد ما قتل بالعصا والحجر، ففيه 100 بعير، فمن زاد عن ذلك فهو من أهل الجاهلية. أيها الناس، إن ربا الجاهلية موضوع، وإن أول ربا أبدأ به ربا عمي العباس بن عبد المطلب. ألا إن دماء الجاهلية موضوعة، وإن أول دم أضع دم عامر بن ربيع بن الحارث. ألا إن مآثر الجاهلية موضوعة إلا سنادة وسياقة. إلى آخر الخطبة. Mbokk yi jullit yi, ginnaaw sant Borom bi, julli ci Sayyidul Mursalin alayhi salaatu wasalaam, dañu bëgg na xutba tey ci décision bu am solo bi nga xam ni président Macky Sall jël na ko te mu rëy lool, waaye muñal leen nu ko, ñu continuer suñu xutba biñ tàmbali wan, ndax dañoo bëgg la dokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lañ fàtte woon. Dañu tàmbaloon ajuma ji jàll ci jàngat xutba bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ca xijjatul wadaa. Ñu jëlan muqaddama bi, mooy introduction bi, mu desan nag dugg ci digg xutba bi. Loolu lañ fàtte woon, bëgguñu dog loola, ñu ne kon nañ ko complété tey. Yeneen xutba yi ñëw dina ñëw ci tomb boobu, ndax jaadu na ñu ñëw ci te jar na ñëw. Jaadu na ñu ñëw ci te jar na ñëw. Kon ñu ñëw ci xutba bi. Li mu njëkk a wax alayhi salaatu wasalaam, nee naa la mi ngi nekk bésu àjjuma ca Arafa la defee xutba bi, mu tombe na bésu àjjuma di 9 fan ci weeru tabaski ci atam fukkeel ci gàddaay ga. Waxoon naa leen aaya ya ca wàcc ak nam amee solo ci aar sunu diine ci muqaddama bi. Tey kon ñu ñëw ci xutba bi, li mu njëkk a dani: ayyuhan naas, Yéen nit ñi, ismauni ubayinu lakum, déglu leen ma, ma leeralal leen seen diine. Ismauni, déglu leen ma, ubayinu lakum, ma leeralal leen seen diine. Lu tax? Mu ni fa inni la adri, xawma, laalli alqaakum baada aami hada fi mawqifi hada. Xawma ndax jataay bi ma am ak yéen ginnaaw at mii, xawma ndax danaa amati occasion, ngeen am occasion ñu dajee ci fii ci mawqif bi, ci bés bi. Loola lu leer la, ndax ku toll ni moom bu ne xawma ndax nangam, effectivement suñ borom xamal na ko lii xew. Kon bii mooy jataay bu mujj, mooy discours am bu mujj mu koy jëmee ci askan wi yépp. Mu ne ndax xawma danaa dajee teeg yéen fii ci place bi ginnaaw at mi, ginnaaw taxawaay bi. Kon déglu leen. Mu ne ayyuha naas, yéen nit ñi, inna dimaakum, seeni deret, wa amwaalakum, ak seeni alal, aleykum xaraam, xaraam na ci yéen. Bu leen jël alal ci lu dul xaqam, bu leen yàq alal, bu leen tuur deret, bu leen nekk sabab ci kuy tuur deret, bu leen ko dimbali it. Ila an talqaw rabbakum, araam na ba kañ? Ba ñu tooñ ñu, ba ñu xas nu, ba ñu nangam. Mu ni déedéet, ba keroog ngeen di daj seen borom daa xaram. Du dagan mukk deret yi, du dagan mukk alal yi, du dagan mukk, ba keroog ngeen di dajeek seen borom. Ila an talqaw rabbakum, ba keroog ngeen di dajeek seen borom. Wax de, ba keroog ngeen dajeek seen borom. Mu ni ku ci yore wan ndénkaane luñ la wóolu ba dénk la ko, delloo ko boroom, bu ca dara manqué, delloo ko ko la ko dénkan. Bu dee alal, bu dee kóllëre, bu dee secret, bu dee njaboot, bu dee lu mën a doon, am ku la ca wóolu ba dénk la ko, ne nanga ko ko delloo bu ca dara manqué. Mu ni ndax jotal na? Ñu ne ko waaw. Mu ni Yàlla seedeel. Mu daal di wax ne ayyuhan naas, yéen nit ñi, riba bi ngeen doon jëflente ci seen biir, ci jënd ak jaay ak leb ak leblente, lib riba boobu bis ni ki tey xaraam na ba faw, dootu dagan mukk. Kon ku ci lebalan sa mbokk jullit tegan ca riba, bu lay fay si na la fay dong lam lebal, ndax riba ba moom annulé na ko. Mu ne riba bi ma njëkk a teg sama tànk mooy riba sama baay. Kon daa tàmbale ci boppam. Kuy tere tàmbale ci boppam waris ko mën a topp, kuy digle tàmbale ci boppam waris ko mën a topp. Ginnaaw baayam muy Abbas, baay taxam Abbas ibn Abdul Muttalib, dafa nekkoon borom alal, doon jëflante ci wàllu riba comme ñëpp. Mu ni ci moom laay tàmbalee, riba sama baay Abbas laa njëkk a teg ci suuf, annulé naa ko. Mu ne deret yi itam annulé naa lépp. Li ngeen doon toppante ci deret, ku ne bëgg a fayu, ndax kii ne moo la defal nangam, moo ko defal sa baay, sa frère, sa nangam. Mun loola annulé nag, teg naa ko ci suuf, fàtte nañ ko, ndax booba lislaam ñëwagul, lislaam ñëw. Mu ne deret ji ma njëkk annulé, bu kenn toppati kenn, mooy sama rakk Amir Ibnu Rabia ibnu al-Xaaris, rakkam la. Dafa toll ci di raam, ne xale bu ndaw, ñu am giir fu guñ ko dénkoon, mu ne fa ñaari famille di xeex, ñu door ko birig mu faatu, ñu ne ko ñu koy topp deret jooja, ñu koy topp famille bi ko rey. Mu ne ak teg naa ko, bu ko kenn toppati. Kon ci boppam la tàmbalee. Mu ni rey nag, ku rey bakkan cig tayeef dañ koy rey, amul beneen àtte bu dul loolu. Al amdu xawat, ku rey ta tey ko dañ koy rey. Mu ni shibhul amdi nag maa qutila bil asa wal xajar. Mu ne rey goo xam ne nag dafa niru tayeef te du tayeef am na. Mu ni mooy rey gul xëy na la nit ki jëfandikoo ba rey, dëgg-dëgg ci aada du woon rey.
Dëgg dóor na ko wenn yat mu dee, sànni na ko xeer mu dee, wéq na ko mu am fu dal mu dee. Mu ni yooyu nga xam ne ci aada wax dëgg du rey, ku ca juum ba rey kooka dañ koy laaj dommage intérêt, 100 gëléem lay joxe, 100 gëléem mooy àtte bi. Kon ku rey ta tey ko dañ koy rey, amul négociation. Ku rey ci njuumte day joxe 100 gëléem. 100 gëléem nag du moom doo nga koy joxe, moo ki mbokkam ñoo koy bokk joxe. Kon tey ku reyante tey ko mën nañu calculer 100 gëléem ñaata ko mën a jënd. Demal ci jaaykatu gëléem yi nga ne gëléem ñaata lay jar, maa gëléem gu diggu doomu, xam ne du ko seer lool, du ko yées lool, daa ne ci digg bi. Mun la gëléem googu temps lay jar, nga calculer ko. Masalan bu la nee gëléem day mun na jar 300 000, ah nga def 300 000 multiplié par 100. Mu la gëléem day bu digg doomu mën na jar 400 000, nga def 400 000 multiplié par 100. Bu la nee gëléem day gi digg doomu 500 000 lay jar, nga def 500 000 multiplié par mu nekk 50 millions. Kon ki rey te teyu ko noonu la ñuy calculer tey lan la war a jox dommage intérêt. Mu ni kon loola lay joxe ki rey te ci njuumte 100 gëléem lay joxe. Kon tey na joxe valeuru 100 gëléem. Gis nga ñii di accident yu bari yi, bakkan yu bari di dee, buñ doon d'accord ni waaw njuumte la, dafa juum, waaye na joxe njëgu 100 gëléem, léegi accident yi wàññeeku, léegi dee yi wàññeeku. Buñ doon defit ku rey ñu rey, da nga toog at ñaari at ñette doo dégg ku rey, ndax souvent kiy rey dafay rey ngir bëgg a dund. Kon nag bu xamal ni bu reyee ñu rey ko du rey, ndax bu rey du dund. Souvent accident yi nit bu amee metti yenn mettit yi, jalgati moo am ci kenn ci ñaar yi dawalkat yi wala ñoom ñaar ñëpp. Benn jalgati ci oto bi ñor wër tama transporté nit ba pare ñu di ko transporté ngir wut alal, dara matul. Wala benn yam nañ ci lu ëpp lañ ca war a yeb, wala ñaar dawale na num wërta dawale. Waaye oto yi bu amee visite technique bu normal, ki koy dawal am permis, jaar ko ci yoon yu leer, bam tegoo ci yoon wi mu respecté li code de la route wax, ba muy yeb oto ba mu respecté code de la route wax, accident yi du bari. Mënta ñàkk ndax nit matul, waaye du bari. Waaye su baree rek c'est parce que jalgat yi moo am, benn ci oto bi, mbaa ci chauffeur bi, mbaa ci lam ca yàpp, mbaa ci nam dawale. Yoon yi amul benn problème. Tali bi mooy tali bi rek, tali bi mooy tali bi donc, tali bii mooy bale, bii mooy ba ne Tamba moo nekk Ziguinchor. Kon dawalkat yi am problème ak oto yi ñuy dawal ak na ñuy dawale. Bu doon nag ku def soog ñaar dee ñett faatu, ku ne ñu totalisé valeuru 100 gëléem par ku ne nga joxe ko, donte dañ jaay see oto bam jeex takk, ah accident dana wàññi ko lool. Ñu noppal suñu mbokki policier ak gendarme yi ci yoon, ñu noppal leen, parce que sonal nañ leen ci suñu xamadeeg suñu indiscipline, ngeen baal ñu ci ñi ma ko war a wax. Kon mu ni ki rey ci njuumte, waaye njuumte la daa niruk tayef, mooy shibhu amd, shibhu amd, njuumte li daa niru ak tayeef. Mu ne kooka na joxe 100 gëléem. Mu ni ndax jotal na? Ñu ni ko waaw. Mu ni Yàlla seedeel. Mu ne ayuha naas, yéen nit ñi, inna shaytaana yaisu an yubada fi ardikum walakinahu radiya mimma siwa zalika mimma taxqiruuna min amalikum. Mu ni yéen nit ñi, seytaane day wóor na ko ni deefatu ko jaamu ci seen réew mi. Boo nag mi ngi ci bilaadul aramayni sarifayni, boo man ca bilaadul aramayni sarifayni, man ca Hijaaz. Mu ni wóor na ko ni moom seytaane deefatu ko jaamu ci seen réew mi.
Mu ne waaye nag xeebul li muy fore ci yéen ca la ngeen xeeb ci seeni jëf. La nga xeeb jàpp ni dara ndekk yoo dara la, moom xeebul loola. Loola doy na ko, ndax xam na ni mën a defutu ko jaamu. Waaye nag lam leen tarxisloo, di leen juumloo, ngeen di xeeb yenn mbir yi, soit ngeen xeeb ay mbir ci ñàkk koo def la, nangam sunna rek la. Seytaane xeebul loolu, loolu lu rëy la fa moom. Nag nag dañ ko sib rek, seytaane xeebul loolu, lu rëy la fa moom. Wax ba dugg ci domaine bul xamoo ca dara, xeebul loolu. Wax loo xamul dara, te moo bari ci nun nag tey. Dañ dee ko toog ni faax ci télévision mbaa ci rajoom mbaa ci internet am di wax ba mel ni kii moom lii rek la xam. Talami xel la xam na ni boo laajee ña ko xam dëgg-dëgg ñu la xamu ci ni wax dara, xamu ci dara. Kon mu ni kon seytaane wóor na ko ni deefatu ko jaamu ci suuf yii muy bilaadul xaramini sharifayni. Mu ni waaye nag xeebul la ngeen di xeeb yéen ci seeni jëf, xeebu ko. Mu ni ayuha nnaas, inna li nisaikum alaykum xaqa wa lakum alayhinna xaqun allaa yutina furashakum gayrakum wala yudxilna ma ahadan takrahunahu buyutakum illa bi idnikum. Foofu nag na góor ñi déglu, na jigéen ñi déglu lan la Mustafa wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii. Point bi nañ ko bàyyi xel. Nee na yéen nit ñi, ñu muy waxal jullit yi, ndax booba ñi muy waxal ñëpp ñooy da doog a fiy jullit, ñoom lay waxal. Mun leen seen soxna yi am nañ ci yéen xaq, seen soxna yi am nañ ci yéen droit, da ngeen ko respecté. Yéen itam am ngeen ci soxna yi droit. Mu tàmbalee ci droit bi góor ñi am ci seeni soxna. Ba ca njëkk nee na am ngeen xàq ci seeni soxna bu ñu toogloo ci seen lal ku leen neexul. Seeni lal bu ci seeni soxla toogloo ku dul yéen. Lal la wax, waaye day matale. Waaw, mu ni am ngeen ci ñoom xaq seeni soxna bu ñu dugal ci seen biir kër ku leen neexul lu dul ci seen digal, ak ku mën a doon, ak ku mën a doon. Waaw, mu ni am ngeen ci ñoom xaqit bu ñu dikkee mukk aw ñaaw téef, ngeen baal ma, mooy njaalo. Mais buñ ko dikkee mukk, buñ ko def, buñ ko jege. Borom ba muy tere njaalo, ngeen baal ma, daf ne laa taqrabu, bu leen ko jege. Mu ne am ngeen ci seeni soxna xaq bu ñu jege njaalo. Mu ne bu ñu juumee ba def ko mbaa ñu matadi ba def ko, Yàlla jox na leen ndigal ngeen sañ leen a tong ca lal ba. Tong ci lal day faj lu bari, fa la Alxuraan di tàmbalee toujours. Kon ku ci sa soxna juum ba dugg ca baakaar booba, la gën du mooy nga ñëw fase ko, weeje ko, weer ko, mais danga koy tong ca lal ba, yedd ko, waar ko. Boo ko mënul nga wuti ko man lool, tong ko ci lal bi. Bu loola fajul, mu ni Yàlla jox leen ndigal ngeen dóor leen, mais dóor boo xam ni doo dóor ci yax, doo dóor ci kanam, doo dóor fuy ne mu newwi, doo dóor itam mu dagg. Dóor bi daal bu mu gaañ, bu ca benn gaañ jóge. Mu ne suñu delloo nag bàyyi loola ñu def, delsiwaat ci yoon, topp leen. Mu ne su boobaa fa inna alaykum rizqahunna wa kiswatahunna bil ma'ruf. Mu ne su boobaa seen koddaay ñoom soxna ya ak seen ab dund ak la mënta ñàkk ci dundu doomu aadama ci wàllu alal, lépp yéen góor ñi la war. Doonte sa soxna milliardaire yow la war, du la wàcc mukk, du la wàcc. Mu ni loolu yéen la war, waaye bil maaruf, ci njekk. Lan mooy bil maaruf? Mooy sa soxna boo ko wutal yére, wutal ko lu jaadu te yell, sa fekkee sa man-man egg na ci. Waaye soo ko mënee wutal yére yu baax, nga wutal ko ye doy waar yi, loola du maaruf. Mooy c'est-à-dire da nga ko wutalee parce que mënoo ko bañ a wut. Waaye bil maaruf mooy na nga ko def nam gën a rafete, nam gën a jekke, na nga ko defee noonu. Mu ni fa innahunna awaanun indakum Mu ne xam leen ni jigi seen soxna yi comme ay prisonnière lañ ci seen yoxo. Ne soxna yi comme ay prisonnière lañ ci seen yoxo. Mu firi loolu, mu ni laa yamlikna shay li anfusihim shay'an. Mu ni amaluñ seen bopp dara, amaluñu seen bopp dara. Mu ne te axastumuhunna bi amaanillah. Mu ni soxna yooyu yéen a ngi leen jël ci kóllëre gul seen bopp ngeen seen borom ngeen ko séqal. Fii la ñuy toog ci jàkka ji ni diw may nañ ko diw ci ndigale Yàlla, ci sariya Yàlla, sunu san fii lañ koy defee. Ba pare jàng kàddu Yàlla. Mu ni soxna yooyu da ngeen leen a jël ci kóllëre gul seen borom ngeen ko séqal, na ngeen sàmm kóllëre googu. Kon ndekk sa soxna boo ko maltraité, boo ko manqué de respect, boo ko dee lor, yaa ngi fecc sa kóllëre diggante ak sa borom. Loolu nag jigul kenn, jigul kenn. Fii may wax ak yéen, maa nga ñeenti dossier ay soxna yoo xam ni seeni borom kër da leen a toroxal, lor leen, gàcce leen ba xamatuñ fu ñu jëm. Yàlla na tooñu ñu jaaxle, yëkkati na jaaxle ñëw wax ñu seen ak jaaxle, donte mënuñ ci dara. Fii ma ñeenti dossier, te ragal naa yeneen dana ñëw. Ñeenti dossier, jigéen ñu bari tey lañuy dund seen biir kër yi sëy, néegi sëy yi, wallahi sawara la. Benn muñ moo leen fa bàyyi, mbaa dégg ndigalal kilifa mooy seen wayjuru waleen mayoon ñu sëyi, wala seen doom yañ fa am xamuñu nuñ leen def, waaye ñu ngi dund sawara ci seen biiri kër. Góor ak julit, góor ak julit amul droit lor soxnaam. Li la war mooy muñal ko, li la war mooy suturaal ko, li la war mooy dee ko jëllaleel ay manqué manquéem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ci beneen hadis bu wér: laa yafruku muminun mumina in saxita minha xuluqa radi minha axar. Nee na julit bu góor te mooy borom kër gi du bañ julit bu jigéen te mooy soxnaam. Mu ne ba la amee jikko ju la naqari ca moom, na la wóor ne am na jeneen jikko ju la neex ca ñoom, ju la neex ca moom. Kon muñeel jikko ji la neex ci moom, jala naqari ci moom. Waxuma sax jikko, mais ay jikko. Sa soxna bu la jenn jikko naqaree ci moom, boo xoolee gis yeneen ñetti jikko mbaa ñeent mbaa lu ko yu la neex ci moom. Lan moo tax doo xool ca la la neex ci moom nga muñu ko la la naqari ci moom? Waaye da ngay tox rek di wàññi Yàlla naqari ci moom rek, Yàlla naqari ci moom rek, ba di ko lor, te yëgoo ni sa kóllëre diggante sa moom ngay fecc. Nan ragal Yàlla ci soxna yi, nan ragal Yàlla ci soxna yi. Mu ni moom ki Yàlla yónni ci nun alayhi salaatu wasalaam, mu ni kon na ngeen ragal Yàlla ci ñoom. Loola ca teg mu ne ragal leen Yàlla ci soxna yi, muy benn. Kenn ku ne ci nun na ragal Yàlla ci soxnaam, na ragal Yàlla ci soxnaam te Yàlla tax, na muñ te Yàlla tax, muñal soxnaam. Ku muñal sa soxna Yàlla fay la, comme jigéen bu muñalee borom ko Yàlla fay ko. Ndonga daara lu baax a ngi nii, li ma ni du lépp ku ñu xam la ñuy wax. Dafa amoon soxna, soxna su doy waar lool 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 ba jéggi dayoo. Dund na ak moom 30 ans yoo xam ne waa ji daanaka ci sawara la ne, waaye mu muñal soxna si ba ñépp jàpp ni moo fi gën soxna. Mu am doom ju baax lool, tekki lool. Ba soxna sa faatoo, moom sëriñ daaral day jàngale, kenn ci ndong yi ne ko xanaa sa soxna seen ko baax la, sa doom ji ni mu baaxe. Mu ne ko déedéet, 30 ans dund naa ko xam lépp sawara la, mais dama ko muñalal ngir Yàlla. Muñ nga ma ko muñal ngir Yàlla, suturaal ko, la ma Yàlla fayee doom ju baax ji. Wallahi du lépp lu am la. Kon nañu muñal soxna yi ngir Yàlla. Xoolal mbokk yi, doom aadama diggam ak soxnaam. Xale bi dafa juddu, ñu tudd ko muy ku jigéen, ñun Yàlla nañ dund ba di ko may borom kër. Ay way juróom ñoo yor seen doom, ñooy sang, ñooy sang, bu feebaree ñooy faj, ñooy yóbbu rendez-vous, ñooy wutal yére, di terteri terteri ba muy raam.
Ter teri ba muy dox di daanu, ter teri ba mën a génn ci mbedd mi, ter teri ba mën a dugg école, ñu dugal école, di fay, di toppatoo. Mu dem ba am 18 ans, 20 ans, ami diplôme am, ñu jël ko nga ñëw, ah, dama ko bëgg de. Lewetal gune nga lewetal ko, wax ju sedd june nga wax ko, yar bu ne nga wane ko, sérieuse bu ne nga wane ko, bañ wóolu la, ñu la andi say kilifa nañ ñëw, ñu ñëw fii ci jàkk ji, may la ko ci kàddu Yàlla, nga jël yóbbu sa kër. Fàtte nga fa mu jaaran bam nga ne àdduna ba 20 ans, ña doon sonn ci moom, bam demee ba man leen a jariñ, ñu jël ko jox la, mu ñëw di la jariñ yow ak say waajur. Loolu kum doyul ci jigéen ji nga yor, dara duut la doy. Loolu ku am ngor, am jikko, am jom, waratu laa mën a def lu la naqari. Billahi la si laa ilaha illa. Xama nag boo amul jom, boo amul ngor, boo dul nit. Moustapha nee na wa in lam tastaxi fasna ma sitta. Boo amul kersa, ruso, defal lu la neex, mais boo dégg Yàlla mu def ci yow lu ko neex. Moustapha nee na alayhi salaatu wasalaam, jigéen ñi comme ay prisonniers lañ ci seeni yoxo, amaluñ seen bopp dara, mënaluñ seen bopp dara. Mu ni kon nag ragal leen Yàlla ci soxna ngeen yor. Yamu ci de, mu ni wastawsu bi inna xayra, na ngeen dénkante ci soxna yi yiw. Man damay ragal Yàlla ci sama soxna, di ko muñal, di ko dumoyul, di ko jëllaleel, waaye duma ci yam. Kii di sama xarit, loolu laa koy sant, moom it mu may sant loolu, ñuy fàttalente loolu, di ci laayante biir. Moo tax mu teg ci ni wastawsu, dénkante leen bi inna ci soxna yi xayran yiw. Mu ni allahumma hal balaxtu, mu ni leen ndax jotal naa? Ñu ne ko jotal nga. Mu ni Yàlla seedeel, Yàlla seedeel. Kon loolu mooy quatrième partie bi ci xutba bi. Des na yeneen quatre parties, incha Allah danañ ci ñëw bu soobee suñu borom. Kon mbokki jullit yi, lii leen la ci xutba bi nga xam ni sayyidul mursalina sallallahu alayhi wa sallam def na ko keroog bi mu ajee ca bésu aljuma, 9 fan ci weeru tabaski, ca Arafa, diggante tàkkusaan ak wala boog ca suba la def xutba bi. Aay jëm wàcc diggante tàkkusaan ak timis, waaye muy atam fukkeel ca gàddaay ga. Boobaak léegi 1000 at la ak 400 at ak 34. Boobaak léegi 1000 at la ak 400 at yu tegal 34. Yàlla na ko Yàlla fayal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad awwalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa hin. Allahumma ighfir dhunubana wa amir rawatina wastur uyubana warzuqna tayyiban wastamina salihan. Allahumma ihfazna واحفظ جميع تعلقنا واحفظ أبناءنا واحفظ ديننا وخواتم أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. فلك الحمد كله ولك الشكر كله على السر. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. فصلوا وسلموا على الحبيب الكريم وآله وصحبه أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاستغفروا يغفر لكم إنه غفور رحيم. فأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.